فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى العلي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billah al ali azim. Yaa himmata cheikhi, uxdir lana bi haza al mahdari wal taatafi bi nadratin taati lana bi zafari. Mbokk yi, gannaaw buñ sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi nuyu mbooleem ñi ñuy seetaan, rawatina ummal islam bi yëpp, rawatina taalibe Tijaan yi, rawatina taalibe Cheikh Ibrahim yi, rawatina taalibe Mawlana Cheikh Al Xayri. Suñu waxtaan wi paase, ñu ngi doon waxtaan ci màndargay alaamaat yi nga xamee ne kum feeñ ci yow rek yaay Imaamul Mahdi. Tey waxtaan woowu la ñuy continuer pour tënk ko. Gannaaw boo xamee ne ñu ngi jaale pays bi yëpp, jaale umma bi yëpp, jaale tijaan yëpp, jaale taalibe Cheikh Ibrahim yëpp, al alimul kabir, al alimul alaama, al aarifu billah, Seydi Mawlaaya Cheikh al Ustaaz Moustapha Guèye, mi nga xam ne àdduna dana ko jooy, diine bi dina ko jooy, waaye tamit umma bi yëpp dinañ ko jooy. Ñu ngi koy jaale alxalifatul am Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass, di ko jaale mboolem njabootu Cheikh Ibrahim, di ko jaale al imam Cheikh Ahmad Tidiane Aliou Cissé, di ko jaale naatiqu rasmi Cheikh Mahamadul Mahi Aliou Cissé, di ko jaale muqaddami Cheikh Ibrahim yëpp, di ko jaale taalibe Baay yëpp. Mu nekkoon nit koo xam ne mujaahid bu mag la woon ci diine, ci côté yëpp nag. Nit la koo xam ne fu mu nekk rek xam-xam dina fa ruus, njëriñ dina fa ruus. Boroom xam-xam la bu amoon fit, boo xam ne du fekk mu fekkee mukk fu ñuy taxawalee neen. Suñ doon tënk ci moom rek, dañ naan jullit la. Jullit la mooy koo xam ne ku bëgg dëgg, bëgg ñooñ dëgg, bëgg ñu taxawal dëgg, bokk ci ñi koy taxawal, bañ neen, bañ ñooñ neen, bañ ñu taxawal neen, bokk ci ñi koy xeex. Alxaaji Moustapha Guèye, lii lañ mën a seede ci moom, ndax temps bi guddul, waaye bu ñu doon def waxtaan ci moom, ci manaqib yi ñu xam ci moom, mën naa am fii ba suba du jeex. Wala kulli haalin, ndam la ci diine ji, ndam la ci tarixa bi, ndam la ci fayda bi. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla fa mu jëm gënal ko fi mu jugee. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dëkkale ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te ku dëkk ak Yonent bi da nga dëkk ak Seydi Ahmed Tidiane, di nga dëkk ak Mawlana Cheikh Ibrahim, di nga dëkk ak mboolem jaamu Yàlla bu Yàlla gërëm. Tey kon su ko defee, ñu ngi tolloon ci xaddisu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne Abi Saïd al-Xudri moo ko solo. Mu ne: almahdi minni ajlal jabha aqnal anfi yamlawul arda qistan wa adlan kama muli at zulman wa jawran yamliku saba sinin. Mahdi yu nee na, Yonent bi nee na ci man lay bàyyee ko. Boo ko gisee da ngay gis ne jëb bi dafa feeñ, waaye bakkan bi dana sojj gudd, dafay feesal ci suuf si màndu ak yemele, comme ni nga xamee ne noonu la fi fekkee suuf si lëndëm, waaye tamit am jéng. Dana dirise 7 at. Am na ci beneen riwaaye boo xam ne bu bëree ba bëri 9 ans, fen akthar tisa.
Kon Mahdi bu feeñee 9 ans la fi def, bu bëree ba bëri. Naka noonu boo demee ci hadiis yu asar boobu nga xam ne imaam Ali moo ko moo ci imaam Ali la jógee, xadiisu imaam Ali, mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ne al mahdi minna ahlal bayt, Mahdi yu ci shérif yi lay bokk, maanaam ci njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay bokk. Kon képp koo xam ne dañ ne Mahdi yu la, nga seet cosaanam, askanam, demul ci shérif rek, boo yeboo nga noppalu, du Mahdi. Waaye tamit naka noonu yuslihuhu llahu fi laylatin, ci benn guddi la ko Yàlla di defar. Kon nga déggee ci ne Mahdi yu du judd rek mat, dafay nekk koo xam dafay juddu manki, Yàlla tànn ko defar ko ci benn guddi. Moo tax ñu tuddee ko almahdi, ismu maful min alhaadi, maanaam ku ñuy gindi lay nekk ba pare. Hadis boobu Ahmad, imaam Ahmad solo na ko, dégg nga, ak ñeneen ak ñeneen, Albani wéral na ko, Ibnu Maaja tamit noonu. Am na beneen hadis boo xam ne Tabraani ak Daylami ak Abu Naim ñoom ñoo ko sonal ak ñeneen ak ñeneen, boo xam ne dafay wane maanaam taxawaayu imaam Mahdi. Al mahdi yu rajulun min waladi. Yonent bi nee na Mahdi yu góor lay nekk boo xam ne mu ngi génnee ci sama doom bi, maanaa kon yonent bi mooy nekk maamam. Wajhuhu kal kawkabi duri, xarxaram bi dafay mel ni biddiw bu ñu wax duri. Lawnu arabi wal jismu israili yu. Naka noonu Mahdi yu melokaanu arab, naari màkk yi noonu lay mel. Kon soo ñëwee ci côté bi nga gis ñu ne la kii mooy Mahdi, fekk dafa ñuul, bàyyil. Su xawee maron, bàyyil. Su fekkee askanowu ci yonent bi, bàyyil. Kon lii mooy melokaani imaam Mahdi. Yamlawul arda adlan kama muli at jawran, dana feesal suuf si maandu. Kon dafa am liggéey bu muy def ci kaw suuf, comme nu suuf si feesee jeng ak tooñ. Yarda bi xilaafati ahlu samaai wal ardi, waa asamaan ak suuf ci nguuru Mahdi yu danañ kontaan, danañ gërëm. Nguur nag buñ ko waxee dafa am nguuru zaahir ak nguuru baatin. Ulamaaw yi dajee nañ ci ne Mahdi yu nguuram gi du nekk nguuru zaahir comme ni nga xam ne mooy dawle yi, waaye dafay nekk nguur goo xam ne nguuru baatin lay nekk. Naka noonu Mahdi yu dafay jamonante ak yonent Yàlla Iisaa, waaye moo koy jiitu. Ba tey rod na ci hadiis boo xam ne Tabraani moo ko solo, yonent bi nee na Mahdi bu ñëwee wala Iisaa bu ñëwee dafay tombeek julli suba. Léegi nag mu joxe melokaan ci Iisaa, karaw gi dafay liis comme karawi naar yi, ni muy liisee mel ni ndox mu nekk ci karaw, noonu la karawi Iisaa gi di liisee. Bu ñëwee julli suba lay tombeel. Am na ñu ne julli tàkkusaan, waaye bokk na ci li gën a siiw julli suba. Léegi nag bu ñëwee tombeek gaa yi liqaamal imaamul Mahdi ba pare, Mahdi yi gestu wala ñu ne mu arrière ne Iisaa jiiteel, Iisaa ne ko jiiteel, yow lañ liqaamal. Fa yusalli xalfa rajulin min waladi. Yonent bi ne Iisaa julli ci gannaaw góor goo xam ne moom mooy imaamul Mahdi, nga xam ne sama doom lay nekk, ci sama doom lay baye ko. Kooku Tabraani moo ko solo. Moo tax Cheikh Lislaam wa barakatil anam, boo demee ca suratul Anaam ma ngi ko fay indi lii, boo demee danga koo fekk ak ci yeneen téere yi. Naka noonu am na beneen hadis boo xam ne Abi Amaama moo ko solo, Albahili, Ibnu Maaja génnee ko ci sunnanam. Iisaa bu wàccee day tolleeg julli suba, fa yusalli xalfa imaamil muslimin, mu julli ci gannaaw imaamul muslimin te mooy Mahdi. Moom la bàyyi di woy ne yusalli bihil Mahdi yaa fawsa ummatin ya umum Taaha wa Isa wa Isa wa alu. Nee na dana julli ci gannaaw Mahdi moom Isa. Texe ñeel na xeet boo xam ne ke leen jiite mooy, dégg nga, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Isa jiite leen, aaloom jiite leen. Aalo buñ ko waxee mooy sëtu yonentu bi alayhi salaatu wasalaam. Mahdi moom mooy ki nga xam ne mooy tëj wilaaya Wilaaya bi nga xam ne mu ngi tàmbalee ci imaam Hassan ibn Ali, Mahdi moom mooy ki nga xamee ne moo koy tëj. Moo tax alu nabiin Muhammad jamu ata fi mufradin. Léegi nag moo tax boo demee ca Tanbihul Askiya, Cheikhul Islam wa Barakatul Anam mu ngi fay indi benn wax bu am solo boo xam ne mbokki taalibe yëpp war nañ ko bàyyi xel. Bi muy indi xeeti wilaaya, indi wilaaya am boo xam ne Aadama moo ko ubbi, Isa moo koy tëj. Mu indi wilaaya muhammadiya, mooy wilaaya xaas bi nga xam ne yonentu Yàlla Muhammad moo ko ubbi, waaye Seydi Ahmad Tidiane moo koy tëj. Wilaaya am bi nag Isa moo koy tëj bu feeñee mu jëg jamono. Kon du feeñam bu njëkk, waaye bu feeñee mu jëg jamono lay tëj wilaaya boobu. Moom la bàyyi di wax ne xiina yunzilahu llahu axira zaman waliyan min haadihi l umma waarisan wa xaatiman. Bu ko Yàlla wàccee ci mujj ak jamono, mu nekk wali boo xam ne ci xeet wi lay bokk, waaye dafay nekk donn, dafay nekk waarisu nabi, dafay nekk xalifa Yàlla, dafay uutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye wa xaatiman dafay tëj. Li muy tëj mooy wilaaya mutlaqa, mooy wilaaya am. Léegi nag kon su ko defee am na beneen wilaaya bu ñuy wax wilaaya zahir, allati hiya xilaafa tasarruf wal mamlaka wal amri zahir, nga xam ne dégg nga mu ngi tàmbali ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, imaam Hasan nga xam ne mooy sëtu imaam Ali karamallahu wajhahu, tëj ko tëju xaas. Wilaaya googu nag buñ demee ba mujj ak jamono, Mahdi yu dana ko tëj tëju amma. Wa sa yaqtimu axiran bi wahidin min itratihi. Moom la yonent bi wax ne am na kenn koo xam ne dégg nga ci xeet, ci famille yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay bokk. Loolu ñëw nañ ci suñu waxtaan wi passé. Min itrati min waladi Fatima, ci sama famille lay bokk man yonent bi, waaye Fatima moo koy jur. Du yeneen doom yu jigéen ñi ñoo koy jur, mais Fatima moo koy jur. Beneen bi ci tegu mooy kan ci doomi Fatima yi moo koy jur? Mu ne Xasan ibn Ali, Xasan moo koy jur. Moo tax mu ne wa sa yaqtimu aqiran bi wahidin min itratihi yuwaafiqu ismuhu ismu nabi wa ismu abi ismu abi nabi. Turam dafay tolloog turu yonent bi, turu baayam tolloog turu baay yonent bi. Fii nag danañ fi taxaw. Dégg naa benn mbokk di wax ne, wala taali mbokk yu bari sax, boo buñ ko liiree seen xel dafay daj Baay Ñas, parce que Baay Ñas Ibrahim la tudd, baayam Abdoulaye la tudd. Ibrahim turu yonentu Yàlla Ibrahim la, Abdoulaye turu baay yonent bi la. Kon boo seetee tombe na. Waaye nag problème bi ci nekk mooy li tax du nekk baay mooy addis yi, mooy addis yi nga xamee ne dafay junj imaamul Mahdi, te Baay Ñas nee na moom du Mahdi. Beneen bi tamit li tax du nekk Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mooy waa ji du rek turu yonentu lay am, turu baayam, turu baay yonentu, waaye dafay bokk ci njabootu yonentu bi, silsilaam ci Fatima lay dem, te Baay Ñas silsilaam jëmu ci Fatima. Kon moo tax ñi nga xam ne ñu ngi ci xalaat Baay ndax turu nabi bi ak turu baay nabi bi rafet na, waaye nag min itratihi moom mooy li nga xamee ne moo tax du mën a nekk Cheikhul Islam wa barakatil anam, ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Aywa, léegi su ko defee kon naka noonu yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ci beneen addis boo xam ne daanaka wax nañ ko, waaye ñu baamtuwaat ko rek wala ñu indi addis bu niroog moom. Laa tazaalu taifa min ummati zahirina ala alxaqi laa yadruhum man yaxzuluhum xataa yaati amrullah. Daf caa doole wa zaada fa yanzulu Isa ibnu Maryama sallallahu alayhi wa sallam fa yaqulu amiruhum taal salli lana fa yaqulu laa inna baadukum ala baadin umara takrimatallah hadihi l umma. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne Isa bu ñëwee, ki nga xamee ne moom la fekk muy jiite, muy Mahdi bi, daf koy wax ne ko ñëwal jiite, kaay nga jiite. Mu ne ko déedéet, jiiteel, ndax lenn ci ñenn ci yéen ci ñenn ay njiit lañ yoo xam ne Yàllaa ko teralee xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ci tënk, Isa bu ñëwee ci gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay feeñ. Léegi nag dañuy tënk ci hadiis yonent bi alayhi salaam bi mu wax ne bés penc du am mukk lu dul dana am ay Laa taqumu saata talxaqa qabailu min ummati bil mushrikina wa hatta yacbudu al awthan wa innahu sayakunu fi ummati thalathuna kazabuna kullum yazumu annahu nabiyun wa ana xaatimu nabiyina la nabiya baadi, rawahu Tirmisi, Abu Daawuda. Yonent bi nee na bés penc du taxaw loolu dana am ay xabail, ay giir ci sama xeet bi ñoo xam dañuy bokkaale Yàlla, dañ dem bay bokkaale Yàlla. Waaye tamit dana am ay ci sama xeet bi ñoo xam dañ dem bay jaamu xërëm ba bàyyi Yàlla fële di jaamu leneen. Waaye tamit dana am ci sama xeet bi ñoo xam 30 personnes ñoom ñëpp dañuy oote yenentu, kulluhum yazumu annahu nabi wa ana xaatimu nabi ne laa nabi baat. Ku nekk day oote yenentu, man nag maa tëj yenentu, yenentu du ñëw sama gannaaw. Kon su ko defee danañ ñëw ci xabaa'il yooyu nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla, lan mooy seenu bokkaale. Dinañ ñëw ci ñooñu nga xam ne dañuy jaamu xërëm, moo xam xam nañ ko wala xamuñ ko. Naka noonu wax na ci beneen riwaaya boo xam ne Abi Hurayrata moo ko solo: laa taqumu saa hattaa yub'asa dajjaaluuna kazaabun qaribun min salaasina kullum yasamu annahu rasulullah. Bés pencu taxaw lu danañ yónni ay gaa yoo xam dañuy nekk ay dajaal, nekk ñoo xam ne ay fenkat lañ, jege nañ 30. Ñoom ñëpp ku si nekk day oote yenentu ne moom yenentu la. Naka noonu yenentu bi wax na ci beneen hadis boo xam ne sa yakunu min baadi xulafa wa min baadi xulafa umara wa min baadi umara muluk wa min baadi muluk jababira suma yaxruju rajulun min ahli bayti yamlawul arda qistan wa adlan kama muliyat jawran suma yu'maru baado bil xaxtaan fa wallati baasani bil xaqi ma huwa bi dawla. Nee na dana nekk sama gannaaw ay xalifa danañ fi am, gannaaw xalifa yi umara, gannaaw umara yi ay buur, gannaaw buur yi nag ay buur yoo xam ne dañuy nekk ay kàccoor, dañuy mbëru, dañuy yàq lu bari ci diine ji. Gannaaw ga nag dana am góor goo xam ne dana feeñ ci sama waa néeg lay bokk, ci sama sët lay nekk, dana feesal suuf si màndu comme niñ ko feesalee ak jeng. Mu waat ci ki nga xam ne moo ko yónni mu Yàlla, ne nag taxawaayam boobu du nekk taxawaayu dawla muy réew, dégg nga, dawla baatiniya lay nekk, waaye du nekk dawla zahiriya. Kon su ko defee bu ñu tënkee, bu ñu doon tënk waxtaan bi, dañ ko tënk ci Imaamul Mahdi Muhammad lay tudd, baayam Abdoulaye lay tudd. Dana nekk koo xam ne dafay nekk buur ci buuru arab yi, kon ci arab yi lay bokk, dégg nga, arab lay nekk, day nekk seen buur. Waaye tamit ci njabootu yonent bi lay bokk, génnee ci Fatima, génnee silsilaam ci Xasan. Dana feesal suuf si màndu ak yemale comme nu mu ko fekkee mu fees tooñ ak jeng. Dana dund bu feeñee 9 ans, Yàlla dana ko gindi ci benn baaxal ci benn guddi. Day niroog yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jikko, waaye du niroog moom ci bind. Melokaani arab la yor, waaye jëmm ji waa Israël lay niroo. Xar-xaram bi dafay mel ni biddiw bu ñuy wax durri. Jëb bi dafay feeñ, dafa borom jë lay am, borom jë te dafay leel. Dégg nga wax bi de. Naka noonu bakkan bi danaan sojj guddi, du gudd comme bakkani arab yi, comme ni nga ko xamee rek, noonu lay mel. Ba pare mooy nekk imaamu yonentu Yàlla Isaa. Kon moo yonentu Yàlla Isaa dañuy tombeek jamono. Moo tax bàyyi woy ko ci benn xasida: yuxawilu xayra naas xaali wa innahu yajidu buayda layli minhu sabaa. Ki gën ci mbindeef yi muy xayra naas yi nag, heure boo ko waxee ki gën ci nit ñi, am yi ñoom dañuy dem ca yonentu Yàlla Muhammad. Maqaamaam la, waaye nekk maqaama képp koo xam ne mooy waaris yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jamono bu nekk. Dégg nga, Iisaa nag ci ñooñu nga la bokk. Moo tax bàyyi na yuxawilu xayru naas xaali wa innahu yajiu buayda layli minhu sabaax. Kon su boobaa bu ñëwee dana, dégg nga, dana ëlbati xaalu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, dina ko jàllar bi, dégg nga, dina ko soppi. Léegi nag bu ñëwee ci taxawaayu Mahdi pour tënk, Cheikh Sidi Ahmad Tijaan radiyallahu anhu wax na ne ci tariqa bi lay bokk, mbokk lay nekk ci tariqa bi. Am na ñoo xam ne nag ci lañ daliloo pour wane ne ki ñu ooteel Mahdi Moom moo taxaw ci, dégg nga, jabaroot ci xadraatu xilaafa, ndax waxi Cheikh Tidiane bi du dalil nag, parce que Cheikh Tidiane daf ne dafay jël tariqa bi, mbokk lay nekk ci tariqa bi. Kon du nekk borom tariqa bi, waaye dafay nekk mbokk ci tariqa bi, dafay nekk Tijaan comme ñëpp. Beneen bi tamit, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax na ne moo koy gindi, kon taalibe Cheikh Ibrahim lay doon. Léegi nag su ko defee dañuy ñëw ci taxawaay xaaji taalibe yi ci pays bi, seen taxawaay ci Mahdi. Dafa am koo xam ne ci Mahdi ak Isa du ci yéey, du ci ño, du ci yéey, yéeyut ci, yàbbiwut ci. Lu tax? Parce que bëggut gannaaw bàyyi keneen feeñ, moo tax danaan sama yoon newu ci. Muy benn. Am na koo xam ne nag danay layee leneen, Mahdi ak Isa yëpp ci taalibe bàyyi lañuy nekk, kon ay taalibe lañ comme moom rek, kon man yéeyuma ci, yàbbuñ ci. Kooku nag liñ koy wax ne ko mooy Cheikh Tidiane jullit la te moo téye maqaama yonent bi. Cheikh Ibrahima tamit taalibe Tijaan la te moo donn Cheikhu Tijaan. Kon taalibe terewut a donn sëriñ. Kon Mahdi bu ñëwee nekk taalibe terewu nekk lim ne. Isa it bu ñëwee nekk taalibe terewut yow miy wax ne Isa taalibe la comme man rek, du taalibe comme yow, ndax yow bàyyi jàngalewu la comme ni mu jàngalee Isa, jàngalewu la ko comme ni mu jàngalee Mahdi yu, jàngalewu la ko. Kon su boobaa dafay nekk mbir moo xam ne xalaat bu suufe la, dégg-dégg bu suufe la. Beneen bi, dana am ñoo xam ne bëgguñ gannaaw bàyyi dara feeñ, ba tax dañuy wax ne Mahdi yu mooy bàyyi, Isa mooy Seexu Tijaan. Loolu tamit wérut. Wala ñu ne Isa mooy bàyyi, Mahdi mooy Seexu Tijaan, loolu it wérut. Dégg naa ko ci benn muqaddam. Isa, Seexu Tijaan laaj na yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mbiru Isa bu ñëwee ba Dajaal génne àddina. Am na ñu ne dana fi def 40 at, am na ñu ne dana fi def 7 at. Mu laaj yonentu, yonentu ne ko riwaaye sabaa bi moo wér, juróom-ñaar yi. Wax na ne Mahdi ci tarixa bi lay bokk, te Mahdi yu moom mooy njëkk a ñëw Isa, te Mahdi yu Tijaan lay nekk. Te Baay Cheikh Tijaan nee na dana feeñ ba'da intiqaalina ila daaril baqa, gannaaw bi nga xamee génn nañ àddina ba dem ba jugee fi, ca la Mahdi yu di feeñ, te Mahdi yu mooy njëkk Isa. Kon su boobaa Cheikh Tidiane du mën a nekk Mahdi yu, du mën a nekk Isa. Aywa, lu tax du mën a nekk Isa? Ndax Tijaan lay nekk. Lu tax du mën a nekk Mahdi yu? Ndax Mahdi yu Tijaan lay nekk. Lu tax du mën a nekk Isa? Ndax Mahdi yu gannaaw Cheikh Tidiane lay feeñ, te moom mooy jiitu Isa. Kon léegi su ko defee mu nekk loo xam ne ay xalaat yu suufe la yoo xam ne seeni borom noppi moo doon gën si ñoom. Beneen bi tamit, dana am ñoo xam ne danañuy wax ne Baay nee na Mahdi yu mu ngi ci poosam wala Isa mu ngi ci poosam, jaase Mahdi mu ngi ci loxom. Kon teg dalil la buy wane ne, dégg nga, Mahdi yu jaase mu ngi koy jëlee Cheikh Ibrahim, dégg nga, waaye dalil la buy wane ne ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci biir Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Baay nag laaj nañ ko ca Xartum ca Soudan ne ko ndax yow yaay Mahdi? Mu ne déedéet. Ndax yow yaay Isa? Mu ngi déedéet. Te bu dee ci Isa def na fa yaati masiw ne Isa mu ngi ñëw. Kon nag su Baay waxee ne Isa mu ngi ñëw, te Isa mooy tëj, ci moom la mbir mi tëjee wilaaya am, dégg nga, moom mooy nekk xalifa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dégg nga, ak ngëneel yi Baay wax ci moom, te bu ñu ñëw ci Isa danañ ko gën a yaatal. Kon en tant que taalibe Baay Ñas, bu Baay demee ba wax na fa yaa rabbi fasluk bi wahis bi siraatuhu walaw kaana xabdu jamri fi xafi nax ji, yow Yàlla suub ma man ak samay parti, dégg nga, ci yoonu Isa. Nga toog ne yow da ngay suufeel Isa, ndax Isa yow taalibe rek comme yow. Kon dafa dëgg-dëgg dafay nekk mbir moo xam ne tënkootoo ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, jumoo tamit ci Baay, dafa muraqaba ci mbiru Cheikh Ibrahim. Beneen bi ci tegu mooy daanaka waxtaan yi gën a am solo ci pays bi, conférence yi gën a am solo ci pays bi, dafa waroon nekk thème mu Mahdi ak Isa ci jamono bi ñu toll, ndax gis nañ ne taalibe Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wala lenn ci jullit ñi lu bari xamuñ ci Isa, xamuñ ci Mahdi, xamuñ ni mu mel, xamuñ màndarga yi. Loolu tax ku mel ni man da ngay wér ba mbir yi tàng rek, ba bayre bi commencé tàmbali rek, taalibe yi commencé ngurum turu suuf ne yow yaay Mahdi yu, wala ñu commencé ngurum turu suuf ne yow yaay Isa. Su fekkoon ne def nañ ay conférence yoo xam ne dañuy jàngale Isa ak Mahdi yu, soit danañ noppal sëriñ ci oote Isa ngir bëgg daraja, waaye danañ noppal sëriñ ci nga xam ne ñooy oote Mahdi yu ngir bëgg daraja.
Beneen bi ci tegu, dem nañ ba nga xamee ne sëriñ, ñenn sëriñ ci dem nañ bëgg daraja ba nga xam ne yegg nañ foo xam ne dañuy wax ne Mahdi yu maqaama la, du nit. Loolu yëpp li koy sabab nag mooy bëgg daraja rek. Yaqu naas acalu taalibin waxat balaxa zeylu suba seylu zuba. Yaqu naas acalu taalibin waxat balaxa zeylu suba seylu zuba amatil balwa moo bëri ci njiit yi. Maanaam li ma tiit mooy dama tiit, am naa njàqare man Cheikh Ibrahim ci li ma dajeeg, waaye maa ngi yaakaar ne Yàlla dina ma dindil njàqare boobu. Dégg nga, xazintu lima alqa wa rabbi kashfun jamee kurubin. Bàyyi na wax tiraabil hudal ala. Bàyyi mu ne tiit naa ci li ma dajeel, waaye nag wéer naa lépp sama borom, moom mooy ki nga xam ne moom mooy wuññi mboolem samay njàqare. Waaye tamit wax tiraabil hudal ala, njub ak yonent bi alayhi salaatu salaam bi nga xam ne tumaranke na, buñ demee ba Mahdi ñu koy def maqaama pour bañ koo def nit. Kon da ngay gis ne njub gi tumaranke na, waaye xam-xam réer na, waaye xam-xam réer na, waaye tamit réer feeñ na. Kon su ko defee loolu tamit mu nekk mbir moo xam ne dañ ko war a bàyyi xel. Bàyyi mu ne zaimun yaqud naas acal taalibin, dama fi gis ay njiit yoo xam ne dañuy jiite ay nit ba pare gën a réer ñi ñu jiite. Yaakaar naa su fekkoon ne nit ki xam na luy Mahdi ak luy Iisaa, balaa mu koy oote day seen mandarga yi ci moom ba pare. Bu nekkee ci moom mu oote, bu newu ci moom mu oote. Waaye da ngay gis kilifa gu ku màgg ci bëti nit ñi, mu tëb tëb rek oote Iisaa, wala mu tëb tëb rek oote Mahdi yu. Benn day oote Iisaa te du mën a wan nit ñi Mahdi yu, te xamu ne Mahdi Iisaa bu ñëwee daf fi fekk Mahdi yu. Dégg kon su ko defee ay nit tamit topp ca di ko ca ooteel, mu nekk réer boo xam ne réer bu mag a mag la. Kon nga gis ne kon li gën a am solo ci pays bi ñu war koo jàngale, def ci ay waxtaan, mooy nit ñi fexe xàmmee Mahdi yu, xàmmee Iisaa. Léegi nag junj yi Yonent bi bàyyi def ci Mahdi ak Iisaa, dégg nga, junj yooyu ñu bàyyi ko xel. Léeg-léeg nga dégg nit ooteel nit Mahdi yu, nga ne ko sa sëriñ du Mahdi yu, mu indi bayti bàyyi, bàyyi wax ne Mahdi yu am na. Mais bàyyi waxu ne sa sëriñ mooy Mahdi yu de, bàyyi def ne Mahdi yu am na. Yonent bi moo ko wax, Cheikh Tidiane wax ko, bàyyi wax ko, waaye Yonent moo indi màndarga yi. Bàyyi ak Cheikh Tidiane ñoom dañuy feddali ne wane ne am na. Léegi nag kon su boobaa du jar nga dem jëli waxu Cheikh Ibrahim pour wane ne da ngaa weddi Mahdi yu. Bàyyi nee na yu salli biin Mahdi yu war a ura ji liqaal Mahdi, loolu du lay bi de. Ki nga ne mooy Mahdi yu, fan la bàyyi wax ne mooy Mahdi yu? Ki nga ne mooy Mahdi yu, Mahdi yu ñu ngi koy duñ ko xàmmee ci waxu Baay. Dégg nga, Mahdi yu ñu ngi koy xàmmee ci addis, ndax addis mooy joxe melokaan yi. Bàyyi daf koy tënk rek, bu ñëwee buy woy ci bayti daf koy isaara. Kon loolu su ko defee, loolu tamit xeetu tappale la boo xam ne gaa yi oote te li ñuy oote dëgg, dégg nga, dañ koy def. Ñeneen ñi nag léeg-léeg nga dégg ñu ne Mahdi new lu mooy taalee baay rek, kon ñun taalee baay leen jeex na. Déedéet, Mahdi bu ñëwee taalee baay lay doon, waaye ban taalee baay? Parce que liggéey bii muy def, yow taalee baay nga, mais est-ce que mën nga ko? Sa muqaddam taalee baay la, est-ce que mën na ko? Dégg kon loolu it ni nga ko bàyyi xel. Beneen bi ci tegu mooy Iisaa bu fekkee taalee baay la rek, hunaalika amal faydu, ci moom la faydu du matee. Te bàyyi nee na góor ñëpp ay góoram lañ. Est-ce que yow loolu am nga ko? Kon nañ bàyyi fo bi nga xamee ne moom lañu foyee diine ji, di ko foyee tariqa bi, di ko foyee fayda bi, di ko foyee yenent bi, di ko foyee Cheikh Tidiane, di ko foyee Cheikh Ibrahim. Kon su ko defee ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yépp, di ko tënk balaa muy gudd. Incha Allah dinañ ñëwaat ci bayti yi nga xamee ne gaa yi ñu ngi ciy lëntale, lu ci mel ni tamana kalimullah law kaana waxidan min ummati xayril xalqi ak fa yati masirun wa rijaalu rijaalu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mbokk yi dañ ciy lëntale. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.